Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqu alxayrati aynama takunu ya'ti bikum allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sadaqa allahu alazim. Suratul Baqara, sura 2, aya 148. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Suratul Baqara mooy saaru nag wi. Am na histoire bu am solo bu yaatu boo xam ne daf ci nettali mbirum benn doomu aadama bu génnoon àddina. Yonti Yàlla Muusa wutloo nag ak njabootam pour ñu def ab enquête ci kan moo ko rey. Histoire bu gudd la, waaye li ñu yëkkati tey mooy aaya bi: wali kullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul xayrat. Borom bi day aaya bi mënu jàngal, bu ñu ko déggee dinañu moytu parparloo. Xam ne parparloo amul benn njëriñ. Far fenn nag aayul, mais parparloo moom baaxul. Mooy jàpp ne fi nga nekk rek moo baax, feneen fu dul foofu baaxul, te sax yow ñëpp dañ laa war a fekk ci li nga nekk. Ah déedéet nag, du demee noonu. Borom bi day nee na man daal maa séddale. Xeet yu njëkk ya dañu daan jaamu Yàlla di jublu penku, yeneen xeet yi di jaamu Yàlla di jublu sowu. Penku mooy fi jant bi di fenkee, sowu mooy fa jant bi di sowee. Yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikk, ñun jubluwun penku, jubluwun sowu, mais kaaba gi la ñuy jublu, mooy sunu xibla. Moo tax borom bi ne yéen ñëpp nag ku ci ne maa la utal fooy dàkk sa borom. Yàlla la neex mu def mboolem ñi koy jaamu di ko dàkk ci benn barab, te Yàlla mi ngi fépp, wala sax nga ne fépp a ngi ci Yàlla. Waaye terewul moo taamu bu ko jaamam bi di jaamu, mu wax leen nañ ko dàkk ci benn barab, moo xam nag lan la ci jublu, subhanahu wa taala. Borom bi nag nee na ku ne ci yéen daal maa ko wutal jubluwaay bu muy jublu pour di ma dàkk, di ma jaamu ngir dabu sama ngërëm. Wali kullin, ñeel ni bépp xeet ci xeet yi, wijhatun, ab xibla, ab jubluwaay, huwa moom mu walliha, boo xam ne moo ko méngale. Waaw, kon nag fastabixul xayraat yi, na ngeen njëkkante ci jaamu Yàlla yi. Gis nga loolu, boo ko déggee da ngay xam ne nekkante xeetu kuréel yi ñuy def amul solo. Li am solo mooy ñu fexe ba ku ci nekk kuréel boo mën a nekk te muy diine, kuréel ba aju ci diine bokk, nga góorgóorlu ba bu la kenn ëpp yiw. Ñii nañ nekk ci mazhabu imam Malik, ñi nekk mazhabu imam Shafi, ñi nekk mazhabu imam Abu Hanifa, ñi nekk mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Voilà, yi ci nekk ay dàkkukaay la yoo xam ne jaam bi da caa ne pour dàkk boromam, jaamu ko gën jaa rafetu jaamu yin. Ku mu neex nga nekk tariqa bi, ki nekk beneen tariqa, ki li nekk beneen tariqa. Waaw, ñi ci des nekk ay mouvement islamique, ñeneen ñi ci des nag xëy na bokk ñu fenn. Waaw, loolu dafay am, mais li am solo mooy ku ci nekk na dàkk Yàlla rek te góorgóorlu bu la kenn ëpp yiw, loolu rek am solo. Waaye nit ñi kenn mënu leen a dajale ci benn endroit rek ñu jublu fa dee walaay, fokk ci ñu am ay naanuwaay. Ñii kii lañ gis mooy seen naanuwaay boo xam ne buñ ca naanee luñ bëgg seen borom am ko. Ñii gisee neneen, ñii gisee neneen. Li am solo mooy nan ñaan yépp tegu ci diine rek ci am solo. Loolu mooy wali kullin wijhatun huwa muwalliha. Kon nag fastabixul xayraat yi, njëkkante leen ci yiw yi, mooy njëkkante leen ci jaamu Yàlla, bu leen kenn ëppale. Aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, parce que kat yaati bikumullahu, Yàlla dina leen dikkee jamian boole seen maana, yéen ñëpp Yàlla dina leen dajale ci kanamam yowmal qiyaam. Gis nga divergence yi ñu am nii suñu biir, loolu terewul dinañ daje yowmal qiyaam de, ñun ñëpp Yàlla ne dinañu dajale ci kanamam. Loolu mooy aynama takunu yati bikumullahu jamian, fu ngeen mën a nekk ci àddina Yàlla dina leen dajale yéen ñëpp yowmal qiyaam, ngeen dajee ca ëttam ba. Inna laa naka buur Yàlla daal ala kulli shay'in, ci lépp lu mu qadirun, aji attan la ko. Maana Yàlla mën na lu ne, dajaleen yowmal qiyam du dara ci moom, ànd ak divergence yi ne suñu biir yëpp, loolu sonalul suñu borom. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.